Jaaraama gaa yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeeni ndam tey ak ëllëg. Jaaraama gaa yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeeni ndam tey ak ëllëg. Seenub sëriñ tey moo fi gën, gannaawam it yéena fi gën, moo gën sëriñ si yéena gën, nag seeni kem bég leen a bég. Lii faggu sax mayewu ko, itte ju réy mayewu ko, pexe mu rëy mayewu ko, mbay du maye nawet bu jag.
Fukki fan ak juróom ci weeru Gàmmu, di alxames, gaynde ga ñëw di yem. Keroog la Seex Bamba mu mag ma faatu, Maam Balla ay safaatu an malaatu. Bis bam gane àdduna dal di takku, la Bamba xam ne am na lam doon sakku. Fekkoon na Seex Bamba di ñaan buur Yàlla, jàmbaar ju askano ci Mbakke Balla. Yoor yoor la juddu alxames fa Poroxaan.
Waa kay, jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateur télévision Mafatihul Bichri. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar ni ñu leen ko baaxoo defale ci seen télévision Mafatihul Bichri. Di ci jiital ki nu ci baaxoo jiital, muy Serigne Touba Cheikh Sidi El Mokhtar, yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér. Ba naal yu mu naal fas yéene ko lëggeel Serigne Touba, mu yeggale kook sagoom te ànd kook taalibe yi. Di siyaare bu baax njabootu Serigne Touba Xaadim Rasul gépp, bàyyiwunu kenn. Waaye nag di siyaar ëtt bi ñu nekk tey, ki tooge jotaayub Maam Thierno Ibrahim Ndaamal Daarul Moxti, muy Serigne Abbas Mbakke, di ñaan saa borom guddal aw fanam te yokk ko ba saa yu naalee moom it yeggale kook sagoom te ànd kook taalibe yi. Ñun tey ci ëttub Serigne Modou Awa Balla, toog ak doomam ju baax ji di Serigne Khadim Mbakke docteur, doon koo xam ni yoonu murit doonatu ci ku nuy wax naa kii la ngir liggéeyam ci kër Serigne Touba. Taalibe yépp maase nañu rafetlu ko. Loolu moo sabab tey télévision Mafatihul Bichri ñëw seet si ko ngir waxtaan ak moom ci émission bi di gëstu mag ñu baax ñi. Fas yéene waxtaane maamam ju baax ja di Maam Thierno Birahim Ndaamal Daarul Moxti. Xam ngeen ne ci weeram lanu ne, ci waajtaayam lañu ne. Looloo tax télévision Mafatihul Bichri ñëw seet ci sëriñ bi tey ngir mu dimbali ñu tuuti, baaxenu ci jëmm jooju ay jikko yu mu làmboo woon yoo xamee taalibe yi bu nu ko déggee mën caa roy ba jariñu ca. Xam naa bala ñoo dugg ci di ci tomb ay tomb ak sëriñ bi, dañ koy jox mu nuyoo ak mbokku téléspectateur télévision Mafatihul Bichri yi koy seetaan yépp ci réew mi ak ci bitim réew.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi salaatan wa salaaman wa barakatan tahabu lana biha saadatan la shaqawata ba'daha wa akbaru ridan minka la suta ba'dahu. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Barke Cheikhul Xadim. Mbokk jullit yi, maa ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nu génn muy rajab, di leen fàttali nisfu Shaabaan bi ñu jëm. Di leen ko fàttali ci ñaari anam. Benn bi mooy ne màggalu borom Daaru Muxti ci la nekk, waaye nag nisfu Shaabaan itam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo dénkaane woon ñu di ko oor, ñu bañ koo fàtte ak guddi ga, ñaan ca guddi ga ak woor bëccëg ba. Ñu ngi leen koy fàttali ndax nee nañ suxba saaliha bu ñuy tàggoo kenn ka danaan moroom ma: bul fàtte ne bis sàngam warees na koo woor, wala bul fàtte jàng xasida sàngam. Waaw, moo tax ma di leen ko fàttali, leen ziyaare bu baax, di ziyaare waa télévision bi, leen ziyaare yéen ñi, di leen sant bu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane woon balliqu anni walaw aaya. Waaw, waaye am na ci ñu bari ci yéen, yéen a ngi ci loolu, bu ngeen ko yëgee bu ngeen ko yëgul, lu am solo la. Waaw, ñoom ñi itam taggunu leen, dañoo meloon melakaan bu jafe ci jikko, ci mbaax, ci lislaam, ci taalibe. Te loolu mel ni dafa jeex léegi. Su ko defee nag, suñ nettalee niñ meloon ak niñ jaaroon ak daraja jiñ amoon. Maam Thierno Birahim moo jàngal génération bi njëkk ci yoonu murit. Te fi ndool nga dox ba gis aw way wuñ ne way wi boroom daaroo ko def, defe na Loolu bàyyee woon sëñ bi, loolu rek a tax. Waaw, ndax ñu bari ñi nga gis ñu ami téere ak i way moo leen jàngal. Waaw, ku loolu rek, waaw, bàyyee ko ko, bokku ci ak moom dara. Te bi ko Sëñ Tuubaa yebalee ci suñ maam jooju ki ko waroon na jàngal, ay way la ko nuyoo. Kon kooku mën naa way, waaye ma pour nga gis way, waxuma la téere, waaye way wuñ ne wii borom daaroo ko way. Man ci way yooyu rek laa ko mos a déggee. Te loolu wéetal sëriñ bi rek, kennal sëriñ bi rek moo ko moom, man moom laa jàpp ne moo tax. Loolu rek royukaay la. Ñu ngi nuyu ñëpp, ñaan nag lu ñu fi wax rek muy njariñul kese. Waaw, lu mu rëy rëy ak lu mu nuru nuru lu nu jege, ñun lañ ci jublu rek mooy keneen man cee jariñu ak nit ñi gën a xam sëñ Tuuba. Ndax ñooñu boo xamee niñ meloon ak fi ñu tegoon sëriñ bi rek, nga xam ne sëñ bi du kenn. Waaw, boo xamee niñ meloon ak fañ àggoon te sëñ bi def ko ci ñoom itam, nga xam ne sëñ bi du kenn. Ndax àgg rek moo njëkk a jafe, waxuma la nag àggale keneen. Waaw, yooyu lañ ci jublu, waaye jubluwuñ ci yëkkati kenn. Ndax nit moom li ñu koy nawe ak li koy jariñ, buy sangu summiku mu des ci moom. Waaw.
Jërëjëf Mbacke Balla, nuyoo bi am na solo lool. Noo ngi ñaan saa borom fayal ñu la it ci jàppandal gi ak lépp yitte yi nga bàyyi yëpp ngir ñun. Noo ngi ñaan yow itam suñ borom guddal saw fan te yokk la te bàyyi la ci kanamu taalibe yi. Waaye mu mel ni sëriñ bi bëggoon nañoo yeewu wala boo xam ci lenn ci maam Thierno diggam ak ku tedd ki sëriñ Touba ci njaareem, wala boog lu sax lu jiitu njaareem, seenub ànd ba ni sëriñ Touba yi nekke njaareem, te lu ci bari taarix di ko indi ci digganteem ak maam Thierno Birahim Ndaamal Daarul Moxti, lool ci baaxi taalibe yi.
Diggante sëriñ bi ak borom daaru, namm namub suñ borom la. Ndax suñ borom bëgg a dimbalee jaam ñi moo tax mu booy leen ak sëñ Touba, moo tax mu yebal sëñ Touba ci ñoom, melal ko ni mu ko melal, xamal ko lim ko xamal. Waaye suñ borom itam xamoon na ne sëriñ bi du am jot. Waaw, ndax sëriñ bi bi mu feeñee bañ ko tàmbali koo xam ba 1912 bi muy ñëw njaareem, nekkul fenn fu mu mën a yore kenn wala mu mën a doxal dara. Bi mu feeñee ba tubaab yeeg ceddo yeeg yeneen sëriñ yi tàmbali di ko xeex, di ko kompaloo, di ko kompaloo, di ko kompaloo ba génne ko fi. Booba yoonu murit bu doon nit la nga ne ab liir la, ndax première génération bi muy ñi mag ci njabootu sëriñ bi ci ay doomam ak ñi mag ci taalibe yi ak ñi mag ci ay bokkam, ku ci dul Maam Mor Jaara radiyallahu anhu daanaka ci jàngatoo la woon. Te ñooñu ñëpp boroom daal di leen jàngal. Kum ci jàngalul, kala jàngal moo ko samp ne ko del jàngale, yëkkati la jox la ko. Waaw, du ma tudd tur nag. Waaw, waaye loolu moom lu am la te luñ bind la. Te itam Maam Mor Anta Sali mi kilifa ak sëriñ bi, di kilifa ak maam Thierno Ibrahim, xamoon na ne sëriñ bi am na mission, am na lu ko yàlla sant mu def ko. Xamoon na ne itam loola aajo woon na ku ko ci jàppale. Moo tax ba nga xamee ne borom daaroo ngi feeñ, Maam Mor Anta Sali ne ko seetal gan googu te def ko muy sa listixaara. Bu fekkee ne góor la, xamal ne moom mooy ki lay jàppale, ni Haaruna meloon ci Muusa. Ndax assistant day seet fa nga aajowoo ku la fa jàppale, mu jàppale la fa. Haaruna li mu doon dimbalee Muusa dafa dër.
Moussa dafa dër naqari deret. Haaruna moom amoon na, mën naa wax te mën amoon na laamiso. Léegi la meloon ni lu mënta ñàkk te amu ko, looloo taxoon suñu borom boole leen mu féete foofu. Borom daaru itam suñu borom xamoon ne sëñ bi toogut, ndax 8 at am na ko Gabon. Bi mu ñëwee fii atum wolof la fi am Sénégal 1902, bi mu ñibbisee atum wolof. Atum wolof mi il faut nga génne ci bi mu jógee Ndar jaar Sanosi woor fa jaaraat ci noonu ba ni mu agsee Daaru Salaam am fa ñaari ay bis. Boo dajalee loolu lépp boo ko ci génnee dutu mat at. Moo tax presque 6 mois la am fii Daaru Marnaan, ñu jëlewaat ko fi yóbbu ko Murtani. Te biñ ko yóbbu Murtani naruñu ko woon a yóbbu Murtani, Madagascar lañ ko bëggoon a yóbbu. Waaw sëñ bi Madagascar, te Madagascar kenn xamul fan la, fa Afrique yem. Boo gisoon carte Afrique, fa Afrique yem, beneen île la bu nekk foofu, moom bokkul sax ci continent bi, île boppam la bu beru ne foofu lañ ko bëggoon a yóbbu. Suñ maam Cheikh Sidiya wax nañ ne moom moo ne tubaab yi bàyyi leen ko ci man. Tubaab yi itam ci seen calcul yi àdduna ñu ne gànnaar neexut a dem, amut lu ñu lekk, nit ku ñu laa xeeb boppam. Su demee foofa taalibe yi ko fay fekk bu ñu gisee shérif yi dinañ ko bàyyi dem ci ñoom. Ñoom yooyu seen calcul yooyu lañ jàpp ne loolu foofu sax moo gën. Loolu tax ñu yóbbu ko foofu, boole ko Cheikh Sidiya. Nga xam ne foofa sëñ biit mënu faa yor aw nit. Dégg nga bi suñu maam Cheikh Ibra Fall, suñu maam Cheikh Ibra Fall moo lijjanti ba sëñ bi ñibbi si Sénégal, moo ko lijjanti. Wax nañ ne am na benn député bu doon wote bu dëkk Ndar, moom moo dégg maam Cheikh ak baatina maam Cheikh Ibra Fall radiyallahu anhu, mu ne mu ñëw ci ma ne ko daa bëgg nga ñaanal ma ma gañe. Mu ne ko sama weexal daa jafe, moom maam Cheikh moo ko wax loolu. Mu ne ko luy sa weexal? Mu ne ko sama sëriñ bii ci gànnaar laa bëgg mu ñibbi si. Mu ne ko su ma gañee mu ñibbi si. Mu ne ko kon gañe nga. Mu ne ko loo ma jox ma daal. Mu ne ko déet di gañe nga. Mu dem mu gañe. Kooku daal moo def rapport wax ne sëriñ bii ñu yóbbu ci àll bi moom àdduna ñoru ko, nañ ko bàyyi mu ñibbi réewam. Ci noonu la sëriñ bi ñibbisee. Wax nañ ne bi muy ñibbisi itam waxtaan na ak maam Cheikh Ibra Fall, waxtaan ak maam Cheikh Anta ci fan lay war a nekk. Waaye tubaab yi ñoom ñoo xool ne Ceyeen, diggante Ceyeen ak Linguère ak diggante Ceyeen ak Louga ñoo tolloo. Dégg nga, ñu ne na dem foofu. Loolu am na version bu nga xam ne bu dëgër la. Waaye am na ñeneen ñu wax ne bi sëñ bi diisoog maam Cheikh Anta ak maam Cheikh Ibra Fall da fu mu war a ñëw, daa am ñu ko wax Lompul. Defe naa maam Cheikh Ibra Fall moo ko wax ne ko Lompul, waaw, ndax ci buntu réew mi la nekk. Maam Cheikh Anta moo ko ne bu maam Bouna daal mooy ku nga xam ne yaakaar naa boo demoon fi moom ak nii la nit ñi bëggee du la rapport, du la jaxaseeg tubaab yi. Am na ñu wax it, am na version bu wax loolu, mais bii moom mooy bu bopp tubaab yi. Moom ñoom calcul nañ ne Linguère Thiéyène 70 kilomètres la, Thiéyène Louga 70 kilomètres la. Te dañ cee teg condition ay dañu limité ñu koy siyaare foofu. Benn ñaareel bi itam dañuy joxe instruction kenn du dem ci sëriñ bi foofu. Te am na fa 5 ans. Ko foon nga xam foofu itam mu doon yoru aw nit. Waaw. Waaye léegi nag imagineel bi sëñ bi 1895 bi mu jógee fii dem ba 1912 bi muy ñëw Njaareem, diir boobu yëpp bu fekkonte ne ñi toll jàng alxuraan kenn jàngalu leen, ñi toll jàng xam-xam kenn jàngalu leen, dégg nga, ñi ñu war a seexal kenn seexalu leen, kenn doxalul mbirum Sëñ Tuubaa, dañ koo teg fee rek ba 1912 mu ñëw di ko yëla ba fëgg ngir dekkalaat ko. Ndax loolu kon defe nga dana sotti? Du sotti. Léegi nag loolu nga xam ne mënta ñàkk te sëñ bi mënu koo defal boppam, ndax tubaab bi mayuñu ko. Tubaab yi bi mu nee Gabon 8 ans yi mu nee Gabon, kuñ gis nga yëkkatul ko bantuñ jàpp la, ku ko defal dara rek ñu jàpp la. Ba loolu luñ bind la. Am na bu nga xam ne mbaar mi daa daanu, mbaar mi daa nekk, mbaar mi ci wetu géej gi la ne woon. Benn Gabonais ñëw ci moom, ab pêcheur la, ne ko damaa bëggoon baleel la sama waañ wi nga fanaan fa, boo xëyee bu nu xëyee ma ànd ak sama soxna ñu yëkkatile la mbaar mi. Sëñ bi ne ko loolu baax na, waaye booy xëy booy ñëw bul ànd ak soxna si. Bi ñu xëyee waa ji ñëw jàppale sëñ bi, ñu tefal ñu teg mbaar mi.
Bi ko tubaab bi gisee mu di ko jàppale, un an lañ ko tëj kaso ferme. Waaw, kon xam nga kooku mayuñu ko woon mu def dara. Waaw, fi loolu même mbind yi nga dégg ñaan sëñ bi 7 tonnes la bind ak sëñ bi 4 tonnes la bind ak, dégg naa ci ku ma doy, moom du ma tudd turam, ku ma doy, mu ne laaj na soxna sun maam soxna Aminta Amar, way juru sëñ Moustapha, sëñ Massamba. Waaw, liñ ne sëñ bi 7 tonnes la bind, mu ne ko man de li ma dégg ci sëñ Massamba 4 tonnes 500. Xam nga loolu fu ñu ko xamee, bagage sëñ bi rek lañu peese. Comme moom xam ne lii mooy bagage am, comme li ëpp ci bagage ay téere la. Foofu la mbir mi jógee ci li wolof yi wax, li murid yi wax, nangami tonne la bind ak yooyu. Léegi nag kon suñu borom mi nga xam ne bëgg na sëriñ bi def lii te xam na ne am na fii yaraax yaraax bu fi ne, moo fi teg maam Thierno Ibrahima. Waaw, sëriñ bi itam mel na ne xam na ko ba moom moo ko yaral boppam. Ndax bi ñu tolloo ci daal, xam nga maam Cheikh Anta 6 weer la ko borom daaru magee. Bi ñu tolloo ci jàng, mook maam Cheikh Anta ak maam ak borom daaru la maam Mor Sali boole joxe jàng. Waaye yàggul dara, borom maam Cheikh Anta jël ko, maam Mor Sali jël borom daaru joxaat sëñ Touba. Nga xam ne sëñ Touba ko jàngal. Mais diir bi nga xam ne si maam Thierno Ibrahima mi ngi nekk ak sëñ Touba, mu di ko jàngal alxuraan ak jàngal xam-xam, ànd ak moom di santam. Sëñ bi da ko daan surveiller, di xool yenn yi nga xam ne neexu ko ci moom, mu di ko dindi ci moom. Te loolu it képp ku yor mbooloo rek war nga koy def. Ku yor ku ne fi yow rek war nga leen di xool yenn yi nga xam ne mën na leen a mën, buñ ko màggaalee du baax, nga jéem koo dindi ci ñoom. Loolu mën naa la ci jox ay exemple. Bi nga xamee ne Maam Mor Anta Sali ngi fi, te nga xam ne sëñ bi moom daa bëggoon li muy jëfandikoo mu xam fu mu jógee, dane woon borom daaru del dem di yalwaani, dégg nga. Waaye nag buñ la woo lekk, ku ñu woo lekk da ngay wuy ji, waaye boo demee bul lekk, da ngay yor sa loxo ko génnewaat rek, waaye bul lekk. Ne ko yalwaan miit da ngay dem ci kër way néew doole yi, ndax ñoom lu ñu am dañ koo ñaq. Te yalwaan ci kër kilifa la dàq, ndax fa lay gën a neexe, fa lay gën a duune, waaye da ko daan tere. Léegi maam Faati Isa itam suñ boroom baaxee na ko ak maam Jaara ba mu xam sëñ Tuubaa, mu xam ci sëñ Tuubaa secret, ba tax mu teg ko fi mu ko tegoon, teel ko faa teg itam. Ndax Yàlla def na it ñoom ñaar ay xarit lañ, dëgg la ay bokk lañ, maam Faati Isa ak maam Jaara ay bokk lañ ci seen ñaari waajur yu jigéen, waaye ay xarit lañ wan itam nag. Waaw, ay xarit lañ wan, dañoo bokkoon gouvernement. Waaw, loolu itam lu wér la. Léegi maam Faati Isa ne borom daaru bàyyil man ma di ko jox, naa ko wutal lu lew, ginnaaw lu lew loolu bëgg rek naa ko wutal. Benn bis maam Thierno dem ci néeg maam Faati Isa di jël loolee di ko indil sëriñ bi. Sëñ bi gis ko mu génn néeg maam Faati Isa, mu daal jàpp ci loxoom ba ca àll ba, ba ca ginnaaw, ba ca bañ génn kër gi. Mu ne ko wax naa la nga bàyyi néeg jigéen ñi. Mu ne ko sama néeg yaay la duggoon. Mu ne ko góor bu ñu ko dee tere néeg jigéen, néeg yaayam a tax ñuy wax. Loolu nag nga jàng ci, xoolal tey fii da ngay gis nit mu ñëw nekk ci néegub jigéen, fekk mu dugg ci douche bi mu toog xaar ko, mu sangu ñëw tëraxlaayu, bu ñëwee rëdd ay bopp bëtam, xaw ma diw, mu toog di xool te du jabaram te araamu ko. Waaw, nga xam nga benn ngoog. Ñaareel bi am na bu nga xam ne da yelwaan moomu sëñ bi da koo indi, maam Thierno da koo indi. Sëñ bi xool ko nit ko ni mu néew, mu ne ko da nga cee jëfandiku, mu ne ko déedéet. Sëriñ bi sonal ko bëgg mu nangu ne da cee jëfandiku, mu ne ko man nga maa rey waaye mënoo maa tax a wax lu nekkul. Loolu it lu wér la, ndax borom daara bi mu waxee njabootam gu mag gi ne dem leen jébbalu ngeen a ñu naka naka mooy leen dem leen njaareem jébbalu ci sëriñ Tuubaa. Yoonu murid loo jege jege fi léegi jébbalu wala bokkoo ci. Ñoom bi ñu demee sëñ Modou Balla bokkoon na ci, waaye mu daa mujj dëpp dellu si borom daara ne ko man dama bëgg a yem ci yow ndax doy nga ma. Waaw, jébbalu ci borom daara. Ñi ci des dem, bañ demee da leen ne ana seen baay ma ngay dëggu rek. Ñu ne ko waaw, mu ne moom da ànd na ma ak moom 70 at, benn yoon laa ma sa weranteeg moom. Te booba dama ko yelwaan loo yelwaan ja néew, ma bëgg mu nangu ne ko da koo jëfandikoo, mu ne ma man nga maa rey waaye mënoo maa taxawul nekkut. Loolu am na, loolu boobu xissa am na. Am na beneen xissa bu nga xam ne sëñ beeg borom daaroo toog sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne ko Ceerno nag day nag ma baal àq. Borom daaru ne ko ju ma xam ak ju ma xamut. Ñu ne cel, borom sëñ bi ne ko doo ma laaj lu mu doon, mu ne ko lu mu doon, mu ne ko ah dama laa ma sa yelwaan loo ci yelwaan ja néew, ma sonal la, bëgg nga nangu ne da nga caa jëfandiku, nga ne ma man nga maa rey waaye mënoo maa tax a wax lu nekkut.
Te yow léegi nga am 70 at. Te kuy wax lu nekk doo ko def benn yoon. Ma xam ne booba it la nga ma waxoon dëgg la. Kon loolu wér la. Mais sëñ bi yalwaan ju néew ji taxutoon mu di ko sonal. Daa bëggoon waxam dëppook jëfam. Fi dool portable yi léeg-léeg nga woo nit foo nekk mu ne la maa ngi Dakar, fekk mi ngi fii ci buntu kër gi. Waaw. Waaw. Loolu la sëñ bi doon bañ mu màggaale. Kon sëñ bi xamoon ne kii ëllëg ñi njëkk a ànd ak moom ci ay doomam, ci taalibe yu mag yi, moo leen di yar, moo leen di jàngal, mooy nekk seen modèle. Ah, moo tax lu mu yaakaaroon ne lii lu matul la rek mu di ko jéem a dindi ci moom, malgré ne loolu nekkut ci moom sax. Waaw. Waaw. Kon loolu mooy li wér. Te sëñ bi, Daaru Musti gi avant ko borom daaru yi sanc, kilifa ci yoonu murid, kilifa yu mag yi jege sëriñ bi mën a wax ak moom, ñoo ñëw ne ko Ceerno mi de mu amul dara. Yenn cheikh yi am nañu dëkk, am nañ nangam nangam. Sëñ bi ne leen sama yëf ak yëfi Ceerno benn la. Wax nañ ne suñ maam sëñ Mbàkke Buso moo ko wax, moo ko wax sëñ Tuubaa. Maam sëñ Mbàkke Buso nee nañ mu ne ko loolu la charia xamu ko. Yéen ñaar ku fi njëkk a jóge faaw ñu génne alalam miraas ko. Mu ne kon danaa ko laaj suñu borom. Bi mu amee ab diir la ko woo ne ko li nga wax suñu borom ànd na ci, waaye su ma ko séddee ñëpp xeeb seenub cër. Ci la bind bataaxal jox suñu maam sëñ Amsatu Jaxate ne ko yut ko Ceerno, ne ko noo sanc dëkk te tuddi ko Daarul Muxti. Nee ko nag lu ma ko fekkewul dama ko amut. Gis nga fi ndoll courant Daaru Musti bii, Touba gi la jógee. Téléphone bii fi ndoll boo nee Daaru Musti téléphone yi Touba day mel ne ci benn dëkk nga nekk te bokkuñu région sax. Communication urbaine la, looloo ci gën a kiimaane. Fi ndoll communication urbaine la te bokkuñu région, waxuma la ak ñuy bokk département, waxuma, waaye benn dëkk la. Gis nga arc bi ñu def fii ci yoon Daaru Musti ak kii ak diggante fii ak Daaru Musti ak Touba, daanoo lu yu ay yoon yoon. Ma ne leen kii sëñ bi nanguwul frontière bi la sëñ bi nanguwul, dëgër bopp tax mu samp fi, waaye def nañ ko saa yu ñu ko defee mu daanu. Ñu bari nag duñ ko seetlu, waaye defar nañ ko ba taay suñ ko defaree mu daanu. Waaw, ndax sëñ bi maanaam jubóom ak boo gisee murid yi naan sëñ bi Yàlla, xam nañ ne Yàlla Yàlla, waaye jaxasoo beeg Yàlla moo demee nu nga xam ne mënuñu leen a, maanaam dooloo leen ci noppal. Comme jaxa ma ngi mel ne wëññi rek nga jéem ko jéem a lijjanti nga mu tëla nga wàcc ko noonu. Waaw, comme ñoom xamuñu ndax sëñ Muntaxa Yàlla na ko Yàlla yokk te may ko wér, bàyyi ko suñ kanam. Day wax ne suñ dégg naa ci sama nopp mu ne suñ borom amul fu mu yemale sëñ Tuubaa ci boppam. Loolu wax ju sori la. Waaw, ñu bari nag duñ ko dégg, waaye wax ju sori la. Waaw, te loolu ni nga koy mën a déggee rek fi ndoolu am na nit ñooñ boo leen ñaanee 100 ñu may la ko, waaye soo leen ñaanoon 500 000 nag doo leen jaral jóg di ko lebe. Waaye am na ñooñ suñ doolu man am na sama kilifa yi bu ñu ma ne woon andil ma million wala lu ko ëpp, waa sala naa takk sama digg far ko fas ko yéene wuti. Kon xaw kooku moom xam nga kon man awma fu ma yemale, awma fu ma ko yemale sama bopp. Loolu mooy li firi, mooy firi li sëñ bi wax. Li sëñ Muntaxa wax ne sunu borom amul fu mu yemale sëñ Tuubaa ci boppam. Waaw, wax ju sori la. Kon moom te itam li ci gën a neex, man li ma gën a neex ci maam Thierno Ibrahim en tant que ku ñu war a roy mooy musta war sëñ Tuubaa. Ndax xam nga bi sëñ bi demee ci géej gi, barke bi ne fi, nit ñi ne fi, lépp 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 nekk fi, dara jeexut. Boobu bu doon keneen du ñaan sëñ bi ñibbisi, waaye borom daaru dafa wut 10 nit yu mokkal alquran. Bu ñu xëyee dinañ jàngub kaamil, jàng 1000 salaatan tunajjina. Bu ngoonee jàngub kaamil, jàng 1000 salaatan tunajjina. Ñaari kaamil yooyu ak ñaari junni salaatan tunajjina yooyu, 8 at yi sëñ Tuubaa nekk ci géej gi musta manqué. Ñaan mu dem ak jàmm, dikk ak jàmm. Kooku bëggul mu des ci àll bi. Xam nga loolu ngor la. Waaw, benn. Ñaareel bi musta yab sëñ bi, musu koo jéggi. Maanaam da ko uralan xurum, xurum amoon na xurum bu nga xam digganteem ak sëñ bi du ko jéggi. Waaw, loolu it lu jafe la, ndax li tax mu jafe, sëñ bi maye na ko ci boppam lépp. Sëñ nit ñu bari am ci yoonu murit, bari na lu nga xam ne nit da koy bëgg, sëñ bi du ca ànd. Dégg nga, ak sabab ya nga xam ne moo tax nanguwu caa ànd. Kooku bu jaaree ci borom daaru, borom daaru xool loola ne lu mën a nekk la, da koy def ba noppi door dem ci sëñ bi, te sëñ bi du ci wax dara. Waaw, loolu man xam naa ci ay histoire. Waaw. Waaw, waaye malgré ne ba ci 14 18, 14 18 sëñ bi dana du ma joxe soldaar, ndax man yoruma jaam, woote wu ma jihaad.
Tubaab yi ne boo joxewul ñu delloo, ñu génnewaat la. Mu ne booy boo duñu ma yóbbu suuf si Yàlla moomut, te fu ñu ma yóbbu rek mën naa faa jaamu Yàlla. Waaw. Borom daaru bi mu ko déggee moo xam ne boo jamono jooju at yi sëñ bi am, ndax xam nga 18 ak 27 dafa jege. Kon boobu mi ngi sëñ bi mu ngi ci mujj dundam ci zahir. Benn ñaareel bi wérutoon ndax coono yi mu jëlee jóge ci àll bi, ndax sëñ bi dafa sonn. Man gis naa lettre bu nga xam ne maam Cheikh Sidiya la ko bind. Ñoo amoon rendez-vous te demu ca. Mu ne ko ñëwuma ndax coono yi ma jëlee fële ma jóge. Waaw. Waaw. Kon loolu moo tax mbir moomu demee noonu. Waaw. Waaw, maanaam 14 18 boobu bi sëñ bi waxee loolu, borom daaru moo bind soldaar yi, moo ko bind. Moom bi ñu ñëwee bi Cheikh Moustapha al Karim radiyallahu anhu àndeek Blaise ñëw ci borom daaru, ñu wax li Blaise wax ak li sëñ bi tontu. Borom daaru da leen ne moom loolu mu wax rek la war a wax. Daal ne Cheikh Moustapha al Karim bis sàngam ñi sëñ bi seexal ñëpp nañ ma xaar ci pencum Njaareem. Daal ne Blaise ñiy bind nañ ñëw ak ñi wisit ak bind nañ ñëw. Nga xam ne sûrement Blaise bi ñi jógee ci moom bi ñuy ñëw, tenue yi nit ñiy sol ak docteur yi seet ak ñiy bind ñëpp ñëw. Waaw, cheikh yi it ñëpp ñëw. Borom daal bi mu ñëwee ci penc ma la dem, dégg nga, daal di ne leen sëñ bi bu ñu ko dee laaj soldaar, nun noo tax ñu di ko laaj? Ndax nun kenn ku nekk ci nun ña ànd ak yow sëñ bi tax ñu ànd ak yow. Kon bu ñu ko laajee soldaar laajuñu ko, ñun lañ ko laaj, ñoo ko war a joxe. Daal ne kii bind, bindal sëñ Modou Moustapha mu bind, mu ne ko bindal sëñ Modou Awa Balla mu bind, mu ne ko bindal Modou Habib mu bind. Nit ñi daal di yuuxu. Nee nañ am na ci ko xam ne dafa gudd te rëy, waaye bi ko docteur yi seetee ne ko apto yow mënoo dem. Xëy na am ñàkk lu ñu gis ci moom, mu daal di mer, ponkal mu toll ni man dégg nga naan doo mënoo dem. Waaw. Léegi sëñ bi fi mu ne ci biir kër gi ci Njaareem, mu dégg coow li. Wax nañ ne fi sëñ bi newoon boobu moom moo fa nekkoon, moom sëñ Tuubaa, sëñ Cheikh Awa Balla ak benn bëkk néeg. Mu ne loolu daa mel ne coow la. Ñu ne ko waaw waaw. Mu ne bëkk néeg bi demal xool ko. Mu ñëw gis borom daaroo ngi ñu ngi bind ko kii. Mu daal dikk ne ko Ceerno dala. Sëñ bi daal ne ko Birahim mu ñëw ci dëkk bi te jaarul ci man. Ndax nuyu ko. Waaw. Mu ne ko daa mel ne mbirum soldaar yooyu lay lijjanti de. Mu ne ko moom moom dëkkam. Xam nga loolu it li nga ciy jànge, nit léeg-léeg nga bàyyi say xarit ak say bokk, ñu womat la jëme la ci loo xam ne li bëggoo ko, lay baax léeg-léeg. Waaw, te loolu sëñ bi daana ko def lu bari. Waaw, gàntu dara, ñu ñëw ñaan ko, ñaan ko, ñaan ko, mu nangu. Waaw, mustaktib yi ngay dégg ci mbindam, mustaktib foo ko gis la ca ëpp moom bindu ko. Mag ñi ñooy xalaat dara bind ko, jox ko pour mu signer, bu ko def moom day bind mustaktib. Maanaam du bind kaatib. Xam nga kaatib ak mustaktib bokkut. Waaw, ndax mustaktib moom kee moom moo bind xalaatam jox la. Waaw, waaye kaatib nag loolu moom ci sa xel sa ci sa xol la jóge, ci sa xalaat la, nga bind ko ci sa loxo. Waaw, moo tax sëñ bi dafa xereñ, ndax bu ko neexoon rek bind kaatib, waaye bu ko bindee ba xam nga loolu bu ko waxoon benn moom bindu ko, loolu moom du wax, du li muy waxam faaw day ànd ak kiyam. Bi ñaareel bi itam day mel ne kon xalaatam la wala ngëm-ngëmam la. Moo tax mustaktib la bu koy signé yu mel noonu ñaare mustaktib la koy signé, day bind mustaktib daal di signé. Waaw.
Mel ni it kon suñ la déggee dëgg sëriñ bi ci nekkam, nekkuk sëriñ bi Njaareem ci la maam Thierno sanc Daarul Moxti.
Waaw, 12 1912 1912 bi sëñ bi jógee, xam nga Njaareem itam, xam nga tubaab yi bu ñu xamoon, xam nga tubaab yi li ñu def sëñ Tuubaa, murid yi li ñu ci xam ay 1% la. Bu ñu xamoon lépp, billaay bu ñu gisee tubaab bu jar dana jar rendi ko sax. Waaw, waaye tuuti lañ ci xam, tuuti. Bi ñu koy ñoom bi muy ñëw avant muy ñëw Njaareem, benn tubaab moo nekkoon Ceyeen. Nañu am na fa 3 mois. Bu xëyee day ñëw teg taabalam fi wetu sëñ bi di bind di bind ba midi mu dem añ noppalu, 3 heures mu ñëw, ba ngoon mu dem tëddi, ba mat 3 weer. Kooku moo bind rapport Tubaab yi, kii àgg na ci Yàlla ba noppi, te su ngeen ko bàyyee ci àll bi, ñu ànd ak moom ñëpp dana leen àggale ci Yàlla. Da ngeen ko yóbbu ci dëkk bu xumb. Ci lañ commencé calcul fu ñu ko yóbbu. Wax nañu ne maam Cheikh Anta moo doon xaritu commandant wu Njaareem. Moo ne commandant wu Njaareem bi: yow ginnaaw sama xarit nga, te dañoo ko bëgg a yóbbu fu xumb rek, Njaareem xumb nañ ko yóbbu Njaareem. Nga xam ne ñoom bi ñu ko yóbbu Njaareem, bëggoon ko yàqal lañ ci jublu. Te boo dégloo ni ko sëñ bi waxee itam ci woy wi, nga xam ne loo xam na loolu, ndax na raamoo masiri ila Jurbel la daa la sasin law aayeenoo sirra maa fi sayri maaraamoo. Ñu ngi may yóbbu Njaareem tey, bu ñu xamal li ci nekk demu Njaareem. Waaw, li ñuy wax sànni lëgg ca lay ba, ndax dunduk sëriñ bi yëpp Njaareem dong nga mën a wax ne moom dara manqué wul. Njaboot gaa ngi fi, lépp a ngi fi. Sëñ Basiiru radiyallahu anhu moom Sëriñ Tuubaa nee na Njaareem kenn daawu ko génn ci lu ndigal neex neexaay bi, te ñoom yàqal ko lañ jubloon. Waaw, loolu tax mu ne law ay raamoo masiri ila Jurbel la law aayeenoo sirra maa fi sayri, law aayeenoo, bu ñu xamoon li ci biir, bu ñu xamoon kay mooy ne ñoom leneen lañ bëggoon, bëgguñu ko woon yóbbu fu koy noppal, leneen lañ bëggoon, mais la am mooy contraire lañ bëggoon ñoom. Même jamono jooju la kii la wax nañ ne sëñ Modou Baara ak sëñ Mahamadan Koso bi sëñ bi jógee Ceyeen daa ñëw ba bëgg a war fas wi, ñu wax ko ne ko ñoom ñaar feeñ nañ, mu bind seen bataaxel yi tudd seeni tur, nga xam ne mbind mu tooy la, joxe ko door a war ci fas wi jëm si Njaareem. Nga xam ne bi mu ñëwee ba toll fii, wax nañ Mbàkke Bawol, wax nañ ne xam nga bu ñeenti espace ay jiitu, ñeenti ci ginnaaw, ñeenti ci ndijoor, ñeenti càmmoñ, nit ñi bëgg koo siyaare dañoo bañoon, waaye nit ñi niñ doon daanoo ko yuuxoo ko def yëf, moo tax tubaab bi leen jiite ne bàyyi leen, bàyyi leen ñu nuyu ko. Waaw, 1912 la. Waaye gis nga kon soldaar yi naruñu ko woon a joxe, waaye bi maam Thierno xam ne xamee ne buñ ko joxewul danañ ko yóbbuwaat, te moom mag la te wérul, lim bañ ñoom ñoo ko defal. Waaw, ngir xam ne def ko dana fanq lor jee, ndax tey su demoon des ci àll bi, waaw, lu metti lay doon. Ak booba it fi mu toll ci at itam wéra di boole ci ñu di ko tegati coono, looy def yaa koy defal sa boppati itam, ak wéetaay ak tàmm njaboot gisatoo leen. Loolu la borom daaru bañ, moo tax mu defal ko lii. Moo tax daa sëñ bi daanañ ko def lu ko neexut ginnaawam, bu ko defee mu ne xanaa Ceerno nekku fa woon, ñu ne ko déedéet, mu ne ah ki la ci wala génne bu la ci dee dugal fooy mucce. Waaw, daan wax it ne fu ma nekk fu ma newut moom xam na sama jublu, moom sëñ moom borom daaru, ndax dañoo yàgg ko xam ne kii ba muy tuuti nga koy jàngal Alxuraan. Waaw, moom moo ne Ibrahima lazi lam yu xaalif nii fii sixarihi wala fi kibarihi. Waaw, musta wuuteeg man, ñoo taxaw. Même Njaareem bu sëñ bi masaan, bu borom daaru masaan ñëw ci, ñooy bokk genn kër gi. Sëñ ma daa bal nee na bu guddee sëñ moo xam nga du nelaw guddi, sëñ bi daaw nelaw guddi, nelaw guddi de. Bu guddee day ñëw ci borom daaru, comme tàmm na lépp moo koy defal boppam, mooy indi suukar, indi warga wala café, indi baraada, indi satala, indi muqraas, indi matt taal, ñu tàmbalee waxtaan. Waaw, ci guddi gi génn kër gi.
Baat yam waxoon ca miraas ma rek dañuy miraas waajur.
Waaw, xam nga léegi bi nga xamee ne maam Mor Anta Sali nelaw na, booba borom daaru mi ngi ci kilifteefuk Sëñ Tuubaa, moom lañ ko joxoon, moom moo koy jàngal, ñoo ànd mu di santam. Léegi bi nga xamee ne sëriñ bi ñëw na ci miraas mi, ginnaaw lee moom borom maam Mor Anta Sali ko defoon, Maam Mor Anta Sali jóge na fi, mën naa am néeg ndey maam Thierno Ibrahim wala mbokk ay mbokkam ci wetu baayam am ci beneen xalaat bu bokkut ak li Maam Mor Anta Sali defoon. Moo tax bi sëñ bi ñëwee da leen ne miraas mi da man sama xalaat bi ma ci am mooy kaamil bi mu daan jàngee Alxuraan, su ngeen ma ko joxee te wéyal jox gi ma joxoon Ceerno ngeen bañ koo dindi, sama wàll man ci miraas mi ak wàllu Ceerno may naa leen ko. Waaw, te bokkuñu ndey ak baay, baay rek lañ bokk. Waaw.
Maye wàllu moom Ceerno.
Waaw, loolu mooy kilifteef.
Waaw, kilifa dalay defal te doo yëg wala du la neex. Baloo la, baloo la te doo yëg wala du la neex. Te lu metti la nag. Waaw, lu metti la. Man mas naa ko dund, lu metti la. Waaw, mas na maa am fu nga xam ne bëgguma woon a taxaw, te sama kilifa xamoon na ne mënumaa ñàkk taxaw, moom mu taxaw sama place, taxawal ma par force. Waaw, waaw, lu ñu mënta détaillé la. Waaye nit dana koy dund digganteem ak kilifaam, te du ca am dara lu may toog fee jooy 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 kii rek. Waaw, jooy xol rek. Waaw, waaye xam nga loolu lu rëy la. Bu ñu ko wéyalee jox ko ñu ma ko joxoon, bañ koo dindi. Nga xam ne loolu néeg ndey maam Thierno Birahim, ay nijaayam ak ñoo yooyu ñu ngi ci, dama Yàlla baal. Ak wetu Mamadou Sall gi mi ngi ci. Bu ñu wéyalee loolu moom, kon la ma waxoon ne sama yëf ak yëfi Thierno benn la, mooy loolu rek. Waaw, ñu daal di koy def, wéyal loolu. Ba bi sëñ bii dem Ndar, yoon woowu mu demoon Ndar ci maam As Kamara radiyallahu anhu, di fa jëli, am na ñu wax ne wirdu xaadir, am na ñu ne turu Yàlla. En tout cas demoon na Ndar. Moom boobu mu yónnee 1000 dërëmi ngurdu bi. Waaw, biñ demee ma boobu maam Thierno daan Ndar, boo wootee guñu yoonu murit de, boobu wootee guñu yoonu murit, ndax bi sëñ bi jógee Ndar ba ñëw ci lañ woote yoonu murit, ci la gis pàkkub Touba, ci la Cheikh Moustapha feeñ. Ndax gis pàkkub Touba ak feeñu Cheikh Moustapha benn la. Ndax bi sëñ bi gisee pàkkub Touba ci la dugg xalwa ci sexaw gi, ci biir xalwa bi ci la Cheikh Moustapha feeñ jamono. Waaw, balaa sëñ bee génn ci la Cheikh Moustapha feeñ jamono, Cheikh Moustapha al Karim radiyallahu anhu. Waaw, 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 kon loolu yàgg na, yàgg na. Te maam As bi muy yeewi sëñ bi wax na ko ay yëf. Waaw, xam nga boo demee ci maam As wàllu yu la woon, waxuma la wàllu yu, waaye ku xamoon lasaraar la. Wax nañ ne maam Cheikh Mbaye radiyallahu anhu, way juru Alaaji Jili Mbay, maam As a ko jàngal lasaraar. Waaw, bi mu jàng moom, bi sëñ bi ne jàngaleetuma, nee nañ fekke na ko te jébbalu woon na, wax nañ ko de. Waaw, wax nañ fekk fa la ko fekk. Wax nañ ne it ña doon jébbalu ca la bokk. Waaw, loolu am na version yu ko wax. En tout cas sëñ bee ko jàngal. Waaw, sëñ bee ko jàngal. Bi muy ñëw ci sëñ bi 12 ans la am, te loolu seen mbind la ñoom, mbind waa kër maam Cheikh Mbaye la. Man maa ko, sëñ Ibrahima Mbaye moo def ci téere, ab téere ci moom, mu am téere bi ci laa ko gis ne 12 ans bi ko maam Cheikh amee ci la gisee ak sëriñ bi, ci la ko sëñ bi gis ci Njàmbur, ne ko ndax yaay ki may dégg, nga xam ne kon kooku wilaayam da koo feeñaale. Waaw, mu ne ko mën naa, mu ne ko dama bëgg nga ñëw ñu ànd. Mu ne ko man sama mag laa nekkal. Nee nañ sëñ bi wax ko ne ko, wax ko mag ji, mag ji bëgg a gàntu. Sëñ bi nag ne ko dama leen ko bëggoon a dencal ba kenn du ko catu. Loolu ñoom bind nañ ko. Waaw, bind nañ ko ci seen téere. Kon moom la nekkal, wax nañ ne ci loolu ñoo ko bind ne foofu la nekk jàng fa. Ginnaaw bi jàng na ci maam Alaaji Malik naxwu. Wax na it maam As moo ko jàngal lasaraar. Kon maam As nee nañ wàllu la, boo ko sikk sàkkaa it moom xamoon na lasaraar, ndax daana ko jàngale. Waaw, maam As bi muy tàggoog sëñ Tuubaa, lam ko wax bokk na ci ne ko gis naa la nga bëgg a dem génn Sénégal, génn réew, bul dem, ndax yow yaay xettali nit ku ñuul. Waaw, ne ko itam sa rakk ji nga àndal mooy sa ndimbal, mooy ifrit, su ifrit ni meloon ci Suleymaan noonu la mel ci yow. Ne ko gis nga ko ni muy gàtt nii yëpp, mu ne ko ku am solo la. Ginnaaw bu ñibbisee la sëñ bi door a gis pàkku Touba, dégg nga, ci la Cheikh Moustapha feeñ. Ndax bi sëñ bi gisee pàkku Touba la dugg xalwa ci sexaw ga. Xam nga sexaw, boo ko sexaw comme dédd am te moo gën dédd. Xam nga dédd garab yu am dégg day ne ci biir. Dédd ensemble garab lay doon, waaye day mel ni mu néeg, ay garab yu bari yu dajaloo lay doon, ba nga xam ne diggante fi mu yem ak fi xutru bi nekk, maanaam fi markaz, fi centre bi day ne day mat ay, maanaam rayon bi day rëy. Fi ndoolu boo ñun rëbb yi bu ñuy dàq aw rab, boo ko dee fetal ba mu daw dugg ci dédd moom ñàkk nga ko, ndax doo ko mën a fekk ci biir te boo ko bàccee du génn. Waaye sexaw façon boobu lay doon. Day mel ne garab bu nga xam ne day car yi bu ñu màggee ba ci kaw dañuy wàcc, dañuy wàcc ba nga xam ne boo ko xoolee day mel ni ab néeg, nga xam ne mën ngaa dugg ci biir, du am dégg. Sexaw du am dégg, mën ngaa dugg ci biir, dana am ker te diisu la gis.
Xam naa loolu moo taxoon sëñ bi ndax xalwa dañuy ñoom ñu koy def dañuy bëgg fu nga xam ne kenn du la gis. Waaw, ñaare ñoom bu ñu koy def sax lekk ak yooyu yëpp dañ leen ko tegal ci bunt bi rek, daal di fëgg noonu, ñu xam ne mi ngi fa, ñu bañ la bàyyee ba nga dem ñu ubbi ko dugal ci biir. Waaw, xam naa ñoom xëy na yooyu seeni condition, waaye man yaakaar naa Yàlla moom yërmandeem ëpp na loolu.
Xanaa ñu ñëw ci tuuti rek ci ginnaaw sëriñ bi. Maam Thierno, njaboot gi.
Waaw.
Wattu gi mu ko wattu ginnaaw sëriñ bi, bi ñu noppee gis sëriñ bi saa yi mu ñibbi si Tuubaa. Nan la maam Thierno taxawee njaboot gi ba taxawalaat yoon wi, ba ku ne mën cee jëriñu?
Xam nga loolu sax ba ñu ciy ñëw. Bi sëñ bi ñibbisee fii 1902 ba ma bisu màggal bi ñuy màggal nii, ba sëñ ba man nga ne sëñ bi da koo jébbal yëf yi. Wax nañ ne sëñ bi da ko ne téyel ma ko. Téyel ma ko jooju moom ñu ko dégg bariwul. Waaye yenu na maanaa, ndax xam nga ginnaaw boobu la sëñ bi dem gànnaar, ginnaaw boobu la sëñ dem Ceyeen. Kon loolu rek firi na téyel ma ko jooju ñuy wax. Waaw. Léegi nag bi nga xamee ne bi nga xam nga wax naa la bi ñu gisee pàkk Touba, sëñ Touba bi mu gisee pàkk Touba, borom daaru la woo mu ñëw. Bi mu ñëwee mu taxaw ci bépp gi ci jumaa ji la nekkoon. Sëñ bi wéeru ci bépp gi, am na lu muy tari ba am fu mu taxaw. Xam nga ñoom bu ñu daan natt du ñu wax benn, ñaar, ñett, dañuy tari dara. Ayatu kursi, am na ñoo xam ne ayatu kursi ak lixlaas la doon tari, am na ñu wax loolu. Naan xuluwa, boo nee xulu, boo nee allahu def benn jéego, allahu laa ilaha def beneen jéego, ba ay ji jeex. Ne lam doon tari daal ba mu ko defee noonu ba mu jeex la ne borom daaru fii mooy barabam ci àjjana, muy fii ñu ko denc nii. Dégg nga? Daal ne ko nañ fi defum nekk te tudde ko bayti. Daal ne ko fii dana am jumaa. Waaw, jumaa dana fi am. Léegi nga xam ne Sëñ Tuubaa doy na kii man. Xam nga wax naa ne la booba maanaam ginnaaw loolu la sëñ bi dugg xalwa bi ci sexew gi, ndax bi mu ko waxee loolu ba noppi la dugg xalwa ci sexew gi. Léegi borom daaru nag di jiite ak a jàngale. Li sëñ bi ne ci sexew gi yëpp moom borom daaru mooy jiite ci jàkka ji, mooy jàngale. Waaw. Bi sëñ bi nee xalwa bi ci sexew gi, ci la Cheikh Moustapha al Karim feeñ. Te Cheikh Moustapha al Karim moo fi indi sëriñ bi, moo naal jumaa ji. Nga xam ne bis bi mu jamono yi mu feeñee, maanaam bi ko sëñ bi wax ki ko fi war a indi, war a naal jumaa ji, booba lay door di feeñ moom. Waaw. Te it booba it da nga xam ne am na distance, parce que sëñ bi daf ba mu ko nee dana am jumaa ji, dana ko balaa àdduna tukki, lu àdduna yàgg-yàgg dana am jumaa. Kon xam nga kon distance bi, ndax 39 ans wax nañ ne Cheikh Moustapha al Karim bi mu wutu sëñ Touba 39 ans la am. Waaw. Kon diggante fi ko sëñ bi waxee ak fi mu amee am na 39 ans. Léegi nag bi nga xamee ne sëriñ bi ñibbisi na, wax nañ ne Cheikh Moustapha al Karim dafa yónnee woolu borom daal ne ko sëñ bi nee na nga dajeek moom Touba. Bi mu ñëwee borom daaru daa wéeru fa sëñ bi wéeru woon ci garab gi, di tari lam doon tari ba yem fam yemoon ne fii la ma waxoon ne mooy barabam ci àjjana. Waaw, taxaw ko. Li lay xamal maam Thierno ak dëgëram, wax nañ ne bi ñu koy toppatoo di ko toppatoo sëriñ bi ku baax ki radiyallahu anhu, ba julli suba jot, dane nañ bàyyi, nañ taxawal liggéey bi te julli, ndax lii sunna la te lee farata la. Ñu taxawal. Wax nañ ne suba googu moo ko jiite, waaye ñaanal sëriñ bi moom moo wax maam sëñ Mbàkke Buso ne ko ñaanal ko. Waaw, sëñ Mbàkke Buso moo ñaanal sëriñ bi. Léegi biñ defaree ba yépp noppi, ñu war a teg baraag bi, baraag bi ko bi tiimoon sëriñ bi. Xam nga sëñ Fàllu moom dawul wax sëñ Tuubaa, borom baraag bi rek laan wax. Nee nañ biñ nee nañ teg baraag bi, xam nga foofu ay kilifa rek a fa nekk, xam naa ay ñenn ñi mag lañ, ñenn ñi ay mutasawifoon la ñu nga xam ne amuñu doole. Am na ku fa toogoon, nee nañ bi ñu ko jéemee yëkkati mu diis, am na ko ne li ñu fii la ñu fi nekk attu nañ ko. Borom daal ne dee loolu kenn du ko wax, ma ne su ko kenn du ko wax. Waaye nee nañ bi mu defee nii mbubbam, bi mu jàppee ci kii bi, bi mu yëkkatee rek dafa jóg, ñu teg baraag bi. Bi mu noppee nag la ne man maa ngi ñibbi Daaru Musti, kii laa doon sàmm, jëfal naa ko, duutuma wax kenn asalaamualeykum, waaleykum salaam rek laay wax. Wax nañ ne Cheikh Mamadou Bachir radiyallahu anhu moo ñëw ba dend ak mu ne ko loolu da boo ko defee nag mu jaaxal. Mu ne ko ah, mu ne ko ah, kii mu ne su te ñàkk leeral mbiram te yow dong yaa ko xam. Mu ne kon danaa ñëw njaareem, looloo tax mu ñëw njaareem. Waaw, daal di ñëw njaareem taxawu ko taxawaay bu rafet, waaw, bu sell, bu doy ki man. Waaw, Fi mu toll barsàq bi ngay dégg ci làmmiñu borom Daaru la njëkk a génne. Waaw, suñ maam yi foofu moo leen ne koo ci xam ne kii ci waa këram nga bokkoon, na nga def sa bopp ne nit ña ca barsàq, ndax moom ku nekkoon ak moom dootoo nekk ak keneen. Waaw, moom la barsàq di jóge. Te pour nga xam rek yu mel noonu bu amee ku ka am autorité di wax yooyu ñaare am na àq ju am na aada ju ci jaay, waaye moom loolu xelam nekku ci. Ci li ma bëgg a wax, xam naa du ñàkk ñu ko comprendre. Xam ne ci am yi nga xam ne day ëpp ci làmmiñ, waaw, ëpp ci dégg itam. Ci la ci fekk booba it ñoom ñu bari ñi ngi naan Maam Cerno daa bëgg na xalif général, daa bëgg a def ni, daa bëgg tey sëtu maam Jéeri waa daan ab sëtam nee na ma baayam biñ ne sëñ bi ñibbisi na Touba, dane moom ginnaaw Ceerno doyoon sëñ Touba, moom balaa wax ak kenn daa gis Ceerno ba xam yor àddiyaam. Bi mu ñëwee nuyu ko jox ko ko, dane ko demal ci néeg bee, Cheikh Moustapha al Karim nga fa diwoy bëkk néeg ba, boo demee mu woon la ko te nga jox ko àddiya jooju. Mu dem nuyu ko jox ko àddiya, daal jébbalu ci moom, ne ko balaa bis bee dellu si lu aju ci maam Jéeri dinaa la ko indil. Kon ñi ne woon dafa bëggoon xalifa, loolu amut. Waaw, amut, ndax lii rek histoire bi te lu wér la. Kooku ki ma ko wax noonu mi ngi dund, te bu déggee wax ji moom dana xam ne moom moo ma ko wax. Léegi nag bi diir ba mu fa war a am jeexee nag, ci la nag maa ngi ñibbi daaru, dutuma wax kenn asalaamaaleykum waaleykum salaam rek laay wax, daal di ñibbi daaru. Mu 16 ans yi nga xam ne borom daaru dund na ko ginnaaw sëriñ bi, muy 27 ba 43, demul fenn. Tubaab yi itam fu ne jaar nañ fa pour jàpp ko, ni ñu jàppee maam Cheikh Anta, waaye amuñu pexe, amuñu ko. Waaw, dem nañ ci ba xam nga tubaab baaxul, ndax kuy sos fekk lu amul nga sos ko wax ko, ku mën a kompaloo fexe rëbb, maanaam kuy fiir nga xam ne da ngay fiir tegu fiir, ndax ñoom fiir nañ ko. Bi ñu xoolee xool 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 nuñ ko mën a jàppee, ñu ne ah comme dafa bëgg ay fetal, nañ fexe ba jaay ko stocku cartouche. Bu ko stocké rek ñu ñëw ne ko yow lii kenn du ko fetal, ay picc rek taxul lii, yow da ngaa bëgg a guerre, bu ko defee ñu mën ci dëgg jàpp ko. Mais bi ñuy dajale cartouche yooyu, comme suñu Cheikh Awa Balla radiyallahu anhu dafa newoon Saint-Louis, ay xaritam ñoo ñëw wax ko borom, ñoo wax ko suñu Cheikh Awa Balla ne ko am na cartouche gu ñuy dajale Ndar di ko jëndulu, tubaab yee koy deflu, léegi dañ ko bëgg a yot sa waay, su ko jëndee buñ fa ñëwee buñ ko visité dañ koy wax ne ko da ngaa bëgg a jihaad, dañ koy jàpp. Suñu Cheikh Awa Balla daal di ñëw daaru, daal di def réunion, woote réunion bu nga xam ne borom daaru nga ci sëñ Modou Awa Balla ak moom ak gene ak keneen ak keneen ci ñi sësoon ci borom daaru. Daal di ne kooku ki sësoon ci borom daaru, mu ne ko yow xam naa ñooñu mën nañ laa nax, ndax bu ñëwee buñ la jaayee rek mën nañ laa nax. Gis nga àdduna li ci yées koo xam ne que buñ la jaayee nga jayeexu. Ni nga nit ñi buñ la jaay, buñ fekkee ne buñ la jaayee nga jayeexu, dañ la jay ba nga tàbbi ci kàmb ñu romb la fa dem. Moo tax li gën a bon ci nit mooy koo xam ne buñ la jaayee nga jayeexu. Léegi bi ñu waxee loolu daa sëñ bi ñu defee réunion bi, sëñ Cheikh Balla ne loolu bu ñu ko fi indee bu ko kenn jënd, yàlla d'accord, ñu yàlla tasaaroo dem. Yàggul dara waa ji ñëw, daal di ñëw daal di dal kër kooku nga xam ne moom la sëñ Cheikh Balla waxaloon. Bi mu dalee këram ñu bàyyi ko, xam nga ñoom kilifa yi boo ñëwee gane si leen dañ lay bàyyi ñaari fan ba nga dallu ñu woo la. Waaw, Sëñ Tuubaa daana ko def, borom daaru daana ko def. Bi ñu amee ñetti fan borom daaru woo la ko. Naka bi waa ji ñëwee rek lañ wooyu sëñ Cheikh Balla mu ñëw toog. Bi keroog bi borom daaru wootee sëñ Cheikh Balla na réunion bu meloon rek, waa ji rek moo ci yokku. Waaw, sëñ Cheikh Balla, sëñ Modou Balla, borom daaru ak sa kilifa googu nga xam ne jege woon na borom daaru. Bi ñu ñëwee borom daaru daal ne ko lu doon say tànk? Mu ne ko damaa gisoon cartouche gu yomb guy jaay Ndar, ma jëndal la ko. Mu ne ko nu mu toll? Mu ne ko 2000 cartouche, 2000 cartouche. Mu ne ko ah, borom daaru ne ko ah, nit li muy reyee picc mi def ci reeram jërul jënd 2000 cartouche. Man ngaa dellu foofu nga dal, naa la may nag aw fas. Waaye nee nañ bi ko borom daaru waxee loolu daa mel na ko sotti paanuk ndox ñaq, ndax ruus ak xam ne échec na. Waaw, Moo tax bi nga xam ne téye nañ maam Cheikh Anta Ndar, te borom daal yónni fa sëñ Cheikh Awa Balla, ndax moom la ko féetee lool, mu dem seeti ko. Maam Cheikh Anta dane ko boo demee neel sa baay damaa gën a laaj, waaye ñun ñaar ñëpp lañ doon fexeel. Dafa maa gën a laaj, maanaam dafa ma ëpp gàllaaj. Waaw, waaye ñun ñaar ñëpp lañ doon fexeel. Xam nga toog gi mu toog daal mu nga ne génn ko rek. Waaw, déjà musal na ko. Waaw. Léegi nag noonu la nekkee. Teewul tam Cheikh Moustapha Al Karim ne nekk xalifa, lu ko jaaxal ci yoonu murit, lu ko jaaxal rek ci li muy doxal, day dikk ci borom Daaru Muxti. Waaw, loolu mag ñi man xam naa ku ñuy wax Baye Mbaye Guèye, nekkoon naa ak borom daaru 25 ans ci benn néeg. Am na bu Cheikh Moustapha Al Karim ñëwee daaru, fa la ko fekk. Nee na bi nee na ay 3 heures du matin mu mooy tàngalal borom daaru ataaya, ñoom ñaar rek muy ataaya. Nee na oto bi riir ci buntu kër gi. Nee na borom daaru ne ko demal xool ko, mu dem ñëw ne ko oto sëñ Modou Moustapha, mu ne ko nekkoon na ñëw, mu ñëw. Bi mu ñëwee nga xool borom daaru fonk gi sëñ Touba tax mu ne ko raxasal yére yi te tàmbalil ko ataaya boppam. Waaw, maanaam loolu ñuy wax prendre le train en marche. Bëggul liñ doon xeli noonu mu xel laat ko ci. Dana ko demal raxas yére yi te tàmbalil ko ataaya boppam. Dégg nga, nee na Baye Mbaye Guèye ma ko nettali de, nee na Cheikh Moustapha ne ko dama laa soxla. Mu ne ko mën ngaa wax, ndax maa ngi yow kii fi nekk te kii du nettali. Waaw, léegi nag lañ wax moom nettali na ma ko, waaye man du ma ko waxaat. Waaye ay diisoo la woon daal seen diggante ñoom ñaar. Waaw, yooyu kon nga xam ne moom mi ngi fi toogoon booba. Bon, xam nga sëñ bi dafa xam, sëñ bi dafa xam, ndax demante woon naag borom daaru demante bu nga xam ne ni mu ko defal rek moom rek la man, mooy tibbal na ko ba mu doyal. Bi mu ko tibbalee ba mu doyal, moom nag mbirum boppam mu yemale ko ci boppam. Maanaam nga xam ne maam Thierno li mu am doy na. Léegi nag lii nag wuutu sëñ beeg ñu la xoolee sëñ beeg yooyu, moom mu yemale ko ci ñëpp boppam. Waaw, ndax bu loolu bu fekkee dafa continuer ñu naan ko sant Mbàkke wala ku bokk ci diw wala nangam, ci nii ko sëñ bi restreindre ci boppam, bu amutoon da nga gis ku wuutu sëñ bi ku nga xam ne maamam ci ñu contrôle sëñ bi la bokkoon. Waaw, mais ki nga xam ne moom gis na ne xëy na ñëpp sax kii nañ, waaye en tout cas man daal ni ma ko gisee mooy moom sédd na ko lu doy mbërëm mu yemale ko ci boppam. Waaw, sédd na ko lu doy, ndax comme booy wax daal mos da nga xam ne deuxième capitale du mouridisme, te itam fi doole boo xoolee ci yoonu murid, dëkk bu dul Touba am murid sanc ko mu toll ni Daaru Musti amul, ndax njaareem murid yi moomuñu ko ba léegi, ay catholique nga fa dëkk, ay yeneen tariixa yëpp nga fa dëkk. Benn quartier bu xool Mubaraka boobu lañ ci am, ak yeneen quartier yi nga xam ne ay kii la comme ay Baay Laay ak yooyu. Waaw, mais dëkk bu nga xam ne murid ko soñc, waaw, tam toll ni Daaru Musti, ndax fi doon Daaru Musti région Louga la bokk, du région, du département, mais moo ëpp importance même Louga nga xam ne mooy chef lieu de région bi, waxuma la Kébémer. Waaw, mais comme ñoom dañoo donnoo ci Maam Mor Anta Sali di bëgg a nekk fu nga xam ne jaxasoo bi du bari, ndax ñu mën a yar seen njaboot comme Poroxaan ak Pataar ak Mbàkke Kajoor, loolu lañ doon ne ci Maam Mor Anta Sali, moo tax Daaru Musti mel nee mu mel. Waaw, même école yii fa am sax, ala kii moom Amadou Mokhtar Mbow nee na moom moo convaincre sëñ Modou Awa Balla pour mu nangu école am fa, waaye kon école du fa am. Waaw, waaye moom moo ko jox xelum ne ko. Waaye te teewul boo demee école yi, boulevard bi léegi lañ ko génn, léegi lañ dem topp biir saw bi ñu def ay école. Waaye bu njëkk boulevard bi moo doxoon di dafa mel ne boulevard bi fi la xurum bi yemoon. Waaw, mel na ne fi la xurum bi moo doon boulevard bi. Xam nga Kaaba gi dafa am xurum. Waaw, xurum bu nga xam ne wax nañ ne bàyyi ma bu dul lor sax du su ko fa rey. Waaw, Mais kër borom daaru gi daa mel ne am na xurum. Xurum bi daa mel ne boulevard bi la woon, ndax même jéyee fetal yi fa amoon sax, xam nga fetal yi daaru yi Sëñ Tuubaa ko léemu woon. Ah, jéyee ja fa amoon sax dem na ba génn xurum bi ca pono ba, foofu la kii. Mais école yi itam bokkutoon ci xurum bi. Li waaw, maanaam li dalee ci boulevard bi jëm penku, foofu la école yi newoon. Ginnaaw bi nag lañ ko commencé dugal ci biir, waaye amutoon ci biir. Waaw, mel na ne xurum bi amutoon école. Waaw, ndax yeneen fi ndoolu am nañ fa, waaye bu yàggut lañ ko fa def, yàggut. Mais jamonoy Sëñ Modou Awa Balla ba ak jamonoy borom daal yëpp, li fi mboolem marché beeg jaaykat yeeg naari bayruur yeeg école yeeg yëpp ci dalee ci boulevard bi jëm penku la. Nga ne kon xadaasa bi mi ngi yemoon ci kii bi, mi ngi yemoon ci boulevard bi. Waaw, ma daal di nekkee noonu nag. Sëñ borom daaru ànd bu rafet la ànd nag Sëñ Tuubaa. Waaw, mosu koo war, mosu ta yox yoxi, mosu koo def moroom, mosu koo war, mosu ta yox yoxi, mosu koo def moroom. Barki démb rek laa dégg ci benn kilifa mu ne bi sëñ bi demee Saint-Louis di waaj dem gànnaar, borom daaru daa jóge fii jaar am dëkk bu mu jaar. Dëkk boobu ña fa ne bokkuñu ci yoon wi. Am ko ànd nag moom ci mag mag ñi de kilifa, ne ko da ngaa war na jaar fii nuyu sëñ diw, ginnaaw mi ngi fii. Borom daal ko pertu, ne ko xam nga ne loolu lu ma ko def de, tubaab yi fi ñu tolloog sëñ Tuubaa, bu ma jaaree fii ñu ne dafa deman di fa ñaanlu. Waaw. Léegi comme ñoom ñi ngi ci ñuy xeex lañ, ñi ngi xeex booba yëfi sëñ bi demagul sax gànnaar, ñu ngi ci digg coow li, ndax sëñ bi jëlee wuñ ko fii ci nii ci ñëw rek dem, déedéet, ay coow la woon, ay coow ak ci bëgg a xeex. Ba sëñ bi dem Ndar di waaj jàll gànnaar, boobu la borom daaru jaar noonu di dem. Xam nga booba foo jaar rek ñu ne da ngay wut walla, te moom ëppale na sëñ Touba, dégg nga, muy wuti walla ci kenn. Moo tax mu pertu ko, nee nañ bi mu ko pertoo saxaar gi ñu nekk ñëpp a ko dégg, ne ko piir, dégg nga, daal di ko dégg nga, ne ko xam nga ne fii sëñ Touba tolloog tubaab yi, du ma jaar foofu ñaan, dama fay ñaanlu. Ah, musta yox yoxi, waaw, musta yox yoxi, ndax bi muy dem Ndar, ah, booba mën na faa dem ñu lor ko. Waaw, te ni ko sëñ bi joxe woon, wax joxe woon ndigal, noonu la ko defee. Bi ñu ko tàllalee palaat ne ko teg ci lettre bi, muy jàkkaarloo commandant gouverneur, dana ko du ma ko teg, mu koy na ko jël ci loxoom wala man ma delloo ko. Kon kooku musta yox yoxi, musta yàpp sëriñ bi. Loolu it lu mat a jàng la, nekk ak kilifa mu may laa maya may ba nga defee ne yow yaay moom, bis set nga ne may moom, ah, wala nga dem ba jël ci ba te xorom ni lu ne daal daa war a am xorom, surtout kilifa dafa war a am fu ñu ko yem, ak loo ko miin miin miin, ak lu ngeen jaxasoo jaxasoo jaxasoo, ak loolu la may ci boppam war naa am foo ko yem. Li nga daan bis ma ànd ak sëñ Sidi Moxtaar di julli timis, boobu jotaa jógagul jotaayam bi, yàlla na yàgg. Léegi nag ñu ñaar dong la ma ñu xaw a dend nii, waaye damaa tiit, ma arrière mu xëccaat ma. Xam nga murit du ñeme kilif, murit jikko golo la war a yor. Xam nga golo ñemewul benn dawkat, waaw, waaye fit baaxul, waaw. Mais man li ma gën a yéem ci maam Thierno Ibrahima mooy yabutoon sëñ bi. Waaw, amoon na autorité ci moom, lu mu ko defal neex na ko, waaye teewul nag am na fu mu ko yemoon. Waaw, loolu lu am solo la, mosu koo wor. Waaw, nu nga woon a jaamu yàlla, nu ngoo liggéey. Maam Thierno Ibrahima 5 ans yi mujj ci dundam dong la noppalu. Waaw, nga xam ne 5 ans yi loolu li ñu ko xamee mooy benn bis la woo sëñ Modou Balla jox ko mungaas, ne ko Thierno mën ngaa jël mungaas mi ndax Modou mën ngaa jël mungaas mi ndax tool yi taxoon mu wut ko dong sama digganteeg tool yi. Mungaas pour dindi dégg la, nga xam ne kon moom daan dem ci àll bi dégg bu ko dégg jame mu dindi ko, te booba lépp mat na. Waaw, booba mbaam yi daan yóbbu njaareem dund bi képp 100 mbaam lay doon, waaye teewul muy dem tool. Nga xam ne kon nit ki am aajoom faju wër taxaw mu taxaw. Xool ko ci Cheikh Mourtada moom sëñ Touba radiyallahu anhu, 15 fan yi mu entré Maroc képp la noppalu. Te sëñ Mourtada ajjanaam garanti woon na, dépense am garanti woon na, Mais noppaluwul. Yoonam wi mujj Italie man ñoo ànd mois de juillet te août la nelaw. Juillet ñaara koy séq ni téye loxo yi. Nga xam ne ñooñu, li sama rakk ji doon wax sëñ Samat, général bu daanoo ki ay médaille am lañ. Waaw. Nit ñi léegi ku ci am dépense suba doo xëy, doo xëy, doo xëy tey. Waaw. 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 Seenu bëggam sëriñ bi itam àggoon ci daan moo doon daan wax ne damaa bañ tubaab te teg ko fu wér, ndax tubaab daa bañ sëñ Tuubaa te ku bañ sëñ Tuubaa mu bañ la. Sëñ Tuubaa daa bañ tubaab te ku bañ lu sëñ Tuubaa bañ ma bañ ko. Da ngaa ne moom seetul ci tubaab yi lii, moom daal li sëñ bi bëggu ko du bëgg tubaab, tubaab bëggul sëñ Tuubaa moom it du bëgg. Waaw. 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 Boole ci way ci lim nekk ci jàpp sëñ bi, jàpp am njàngaleem, te nag mayul noonu yi benn bunt bu ñu mën a jaar ba agsi ci moom. Waaw. Mayu leen ko. Nga xam ne tubaab yi ñoom ñoo ko bind wax ne moom le vrai lieutenant de Serigne Touba mooy Thierno Ibrahim. Mais leen ci gën a jaaxal moom bëggu leen, xam nañ nit bëggu leen, waaye amuñu fenn fu ñu ko jaar. Waaw.
Bamba ko jàngal alxuraan ak xam-xam, jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam. Bamba ko yor yar ko ci waxtu si xari, mas la tàggoog moom li waxtu kibari.
Loolu lu mat a jàng ci moom la. Waaw, nungoo liggéey gi. Waaw, lislaam ji. Waaw, bëgg sëriñ bi gi. Waaw. Ak nag fu sëñ bi demee ba kii rek mu ñëw daal taxaw ci wetam ba loola jàll. Ba loolu bari na ci histoire yoonu ba bari na. Bari na loolu lu nga xam ne dañuy gàgg nit ñi jaaxle ndax boobu sëñ bi kenn ñemewu ko. Waaw. Waaye buñ jaaxlee buñ ko waxee rek moom mu ñëw xool. Moo tax lu baree bari léeg-léeg sëñ bi wax leen, bu borom daal ñëwee nañ def lii, bu sëñ bi demee ba xaal bi jeex mu ne mbaa la Ceerno waxoon lañ def. Waaw, am na fi bu nga xam ne weer dañ ne weer yi feeñ na, ñu ne sëñ bi ne weeru seytaane la, koo gis na nga sëlmu te bu kenn woor. Bi ko borom daaru déggee ne ku fi fanaan rek na nga woor, ndax moom moo xàmmee weer yi bay xam wu seytaane ak weneen wi, ñun xàmmee wuñ ko. Dégg nga bi ko sëñ bi, bi sëñ bi xaal bi jeexee dane mbaa la Ceerno wax ngeen defoon. Waaw. Loolu ay qualité la yu nga xam ne nit ñi buñ ci dellu woon rek, waaw, nu ngoo sonn, te loo bari la bari la bañ a yàq. Maam ci man yàq la gën a bañ. Daana dugg ci tool yi rek tàmbalee for gerte. Bu sëggee forub doom, bala ñuy dëpp danañ for une tonne. Bu ñuy xolli gerte pour bañ ñu toog di yéey, xam nga yéey di xolli gerte di yéey dafay wàññi personnalité. Ba noppi yàq ngi ci. Bu ñuy xolli day joxe guro. Xam nga guro gerte mu ñu ànd. Waaw. Ñooñu sëñ bi, malheureusement nag murid yi nang xamti ko wuñ sëñ Tuubaa. Waaw. Waaye ñooñu qualité yi ñu yoroon, ku fexe woon ba lijjanti ñaar ñett rek, tënk ci sa bopp rek, da ngay daal di dem. Waaw. Mais jéemuñu koo xam, ñu ci bari jéemuñu koo xam. Gëm nañ ni rek ngëmu ngumba. Waaw. Ngëmu ngumba baaxul. Waaw. Boo gisee Yàlla naan bala nga maa jaamu danga may xam. Waaye nun nin àndeek sëriñ bi, buñ góorgóorlu woon ci jéem ko xam, xool ni meloon, jom ji, ñi ànd nag moom niñ ko bëggee woon, niñ ko lim leen jaraloon. Am na ku borom daaru yónnee muy ñëw njaareem, dajee ko càkkaaba mu di ko jommal. Biñ demee bay bëgg a tamponente, càkkaaba gi moo jaar daal ne ko Njool Njaay bàyyil dox guddi. Kooku gees ko ne ko dama Ceerno bàyyi yooni guddi, daal di continuer wéy. Li sëñ Muntaxa wax rek, Yàlla na sëñ bi womatal boppam. Waaw, ngeen gisee may dellu ci moom toujours, moom mooy suñu modèle. Waaw, waaw. Man de moom laa jël modèle. Wax nañ ne borom daaru Sidna Omar rek la bëggoon. Waaw. Muy wax lu mën a xew, boo tuddee Sidna Omar rek mu bàyyi lu mu doon def daal tàmbali waxtaan. Waaye man tam, sëñ Muntaxa ak ñu mel ne moom, man ñooy sama modèle, ñoom ñooy sama référence. Waaw, moo tax may dellu ci moom. Day wax ne bu nu sëñ bi womatalee boppam fan jëm, bu nu fa àggee lu nu bëgg danañ ko fa fekk. Waaw. Kon nag Yàlla na Yàlla fay. Te Yàlla saxal ñu ci li sëriñ bi bëgg. Waaw. Yàlla def fu nekk rek di foofa ku fay taalibe rek siggi. Waaw. Nu bañ a def dara luy sëggalub taalibe wala waxatuma nag sëriñ bi. Waaw. Yàlla saxal ñu ci lislaam, may ñu wér, may ñu rek nu ndénkaan lii nga xam ne xëy na ñàkku ci lu nga xam ne nun noo ko yor suñ loxo.
Nu téye ko téyin wu rafet, dara du ci mejj ba bokk ci suñu borom di génn di ko dugal ci yeneen loxo, te yem koy dugalee yàlla nay loxo yu wér yu nga xam ne dara du ca mejj. Bi yaay Xaadimu Rasuul, wa salaamullaahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaakaar naa ne mbokku téléspectateurs yi, tey seen émission gëstu mag ñi am na solo, am goo solo goo xam ne dañuy ñaan rek suñ borom defal ñu ci dégg ak topp ci suñu jàmbaar jooju di maam Thierno Birahim Ndaamal Daarul Moxti, rakki maam Serigne Touba. Serigne bi indi ci moom jukko yoo xam ni moo tax émission bi jóg, ñu tudde ko gëstub mag ñi, ngir jukko yooyu ñu mën caaroy ba jariñu. Waaye mbooleem lu ñu ci taxoon a jóg rek, sëriñ bi matale na ko, macha allahu. Noo ngi ñaan saa borom guddal aw fanam te yokk ko ba saa yi nu ñëwee rek fekk ko fi, ànd ak moom liggéeyub sëriñ Touba bi. Xanaa fàttali leen rek ne maa ngi àndoon ak sëriñ Malick Ndiaye ci caméra bi, mbokkum taalibe sëriñ Mourtala Gueye, géwélub sëriñ Touba. Kon nu tàllal loxoy sëriñ bi ñaanal ñu, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloog écran télévision Mafatihul Bichri, ñëpp nu maase tàllal sëriñ bi ñaanal ñu, ñu am pajug aajo biir ak biti, barke borom Touba.
Allahumma salli salaatan kaamilatan wa sallim salaam.
Maam Faati Joob doon na keroog maam Cerno ñetti dërëm Seex Bamba fay ba doy na. Keroog la Bamba masa dem ca kër ga, waa kër ga gépp naa ko Bamba gor nga. Mbalaan ma moo waral mbalaan yu bari, dërëm ya moo waral dërëm yu bari, wëndeelu ba tax wa tey wëndeelu ba roppi laa ni am rek yi jëmbeelu te tànki nii ni Bamba yaag maam Cerno la watey raam.
Jaaraama gay Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeeni ndam tey ak ëllëg. Jaaraama gay Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeeni ndam tey ak ëllëg. Seenub sëriñ tey moo fi gën, gannaawam it yéena fi gën, moo gën sëriñ si yéena gën nag seeni kem bég leena bég. Lii faggu sax mayewu ko, itte ju rëy mayewu ko, pexe mu rëy mayewu ko, mbay du mayeb nawet bu jag.